Jërë ngeen jëf, mbokki internet, cant ak ngërëm ñeel na leen. Ñu ngi leen di waat bu baax a baax, jaar leen seen émission Cadre de vérité. C'est toujours un plaisir de vous servir, yéen ñi nga xam ne ne bàyyi xel chaîne bi di Live Sénégal TV. Alors, comme ni ñu koy defee ay bés yu nekk, ngeen xam dañuy jukki ñenn ci ay ponk yoo nga xamante ni si moo daal di gën a fës ci wàllum actualité, teg ko ci kaw table bi, fas yéene koo faram-fàcce ak yéen ñi nga xam ne yéen ko ñuy bàyyi xel. Tey nag dinañ waxtaanee li nga xam ne moo nekk mbirum Abdou Nguer. Ngeen xam ne actuellement procès ba doon nañ ko taf def tey, waaye tamit dinañ daal di wax ci li nga xam moo nekk mbirum Salimata Dieng, moom mi la nekk benn militant Pastef boo nga xam ne dañ koo daal di limogé. Dinañ wax aussi li nga xam ne moo daal di nekk mbirum dette cachée, di bor bi nga xam ne dañ ko nëbb. Moom l'ancien président du Sénégal Macky Sall fas yéene daal di engagé la bataille de la clarification. Lam ci tukki itam, incha Allah nañ ko daal di fas yéene waxtaane ak yéen. Leneen itam lu ñuy waxtaane ak yéen bokk na ci ay kàddu yu nga xamante ni si moom lay di le premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko yëkkati dina ko di wax ci li nga xamante moo daal di nekk mbirum courage politique ñeel itam ñaari chef d'état yoo nga xamante ni si ñoo daal di teewoon bi lépp forum de l'investissement fii Sénégal. Loolu itam kàddu ci tukkee dañ ko war a ñëw càmbar ko ak yéen, waxtaane ko. Alors nag, ponk ba njëkk ba ni waxtaane bokk na ci li nga xamante ni si moo daal di nekk mbirum Abdou Nguer. Kon ngeen xam ne actuellement li nga xamante ni si moo daal di nekk bi le procès doon nañ ko amal tey ji ci àllarba ji. Kon jàpp leen, yéen ñi nga xam ne yéen ngi ñuy bàyyi xel, moom parquet ba daal dinay joxe li nga xam ne moo di son réquisitoire ci wàll woowule di chroniqueur bu Abdou Nguer. Moom nag lañ ko toppe woon bokk na ci li nga xamante ne si ñaari chef d'inculpation la rek procureur bu dañ retenir, mu daal nekk li nga xam ne moo di offense au chef de l'État. Ba ca topp itam bokk na ci li nga xam ne moo di diffusion de fausses nouvelles. Kon ñaari mbir yi moo nekk li nga xamante ne si moom lañ ko retenir. Doon ko toppe aussi li ñuy wooye apologie de crime, waaye boobu leen mbir dañ ko rek daal di mujjee daal di écarté. Alors ci les chefs d'inculpation, kon ngeen xam ne moom la le procureur la mu rek daal di sàkku ngir ñu daal di koy teg ci Abdou Nguer mooy que ni 2 ati kaso yoo nga xamante ni si benn ba daf koy tëdd, bi des itam day daal di nekk li nga xam ne moo di sursis, maanaam du ko rek daal di tëdd, ak itam benn amende mu nekk ndàmpaay ak intérêt yoo nga xamante ni si war na rek daal di toll ci 500 000 francs ci suñu ay koppar. Lii moo nekk li nga xamante ni si moom la procureur di sàkku ci ki nga xamante ni si moom la moo di Abdou Nguer. Keneen ki itam ki nga xamante ni si moom la ab dossier am daal nañ cey àddu, moom itam procureur la mu daal di requérir ci ab condamnation ko bokk na ci moom la muy wétturu moom Amadou Ndiaye nga xamante ni si moom la neñ dafa participer ci yooyu fee ñu koy reproché. Bokk na ci loolu daal di koy gën a établir ci li nga xam ne moo nekk le débat public. Moom nag la ñuy sàkku ci moom mooy benn peine boo nga xamante ne toll na ci 6 mois de prison ferme, waaye tamit war naa daal joxe benn amende bu toll ci 100 000 francs ci suñu ay koppar, maanaam 20 000. Alors ci li nga xamante ni si moo nekk di am déjà l'affaire Abdou Nguer, ñu bëri jàpp nañ ni là moom c'est trop flagrant. En plus c'est un scandale boo nga xamante ni si ñu bëri jàpp nañ ni noonu rek la mënoon demee, parce que Abdou Nguer nekk na benn nit boo xamante ni si même si bu fekkente ni si tailleur la, même si bu fekkee ni premier ministre toog na ni am na ñoo nga xamante ni amuñu sax BFEM wala amuñu sax certificat, ñu doon jox ñuy saaga ay nit wala ñu doon yebal ci plateau yi. Amoon na aussi Abdou Nguer amoon na benn langage facile boo nga xamante ni si bu doon wax, sénégalais au moins dinañ mën a comprendre li nga xamante ni si moom mu ngi koy wax, dina ko mën a teg même bu jàngul sax. Nee nañu même bu jàngul, Abdou Nguer bu la décortiquer li nga xam ne moo nekk le rapport de la Cour des comptes, ñoom seen ministre wala seen directeur général yi nga xamante ni si jàng na, li nga mën a comprendre ci Abdou Nguer li mu lay wax doo ko mën a comprendre ci ñoom li ñu doon wax. Alors est-ce que nekkul di Abdou Nguer daf doon faire mal li nga xamante ni si moo nekk ce gouvernement? Est-ce que Abdou Nguer a fait trembler ce gouvernement? Loolu moo tax justement ñu bokk ko liquider nii teg ko loxo boobu léegi, tëj ko presque yaakaar naa depuis avril ba léegi ñu daal di koy tëj ci biir kaso bi. Mu nekk ay mbir yoo xam ne en tout cas ñu bëree bi rafetlu duñ ko. Gis nan ñi nga xamante ni ñoo nekk des acteurs de la société civile, des acteurs politiques ak ñeneen ñu bëri ñoo nga xamante ni si dem na apporter ki nga xamante ni après Abdou Nguer li nga xam ne moo nekk leur soutien ci wàllu woon. Alors la question qu'on s'est posée mooy que ni alors gouvernement bi lan moo tax justement ñu bëgg a jël Abdou Nguer ni dañ koy kut dañ koy war a tëj ci biir kaso bi? Parce que ñoo gisee ñu bëri ci ñoom wala seen ay militants dañoo defar li nga xam ne moo nekk benn demande nationale ngir bëgg ñu daal tëj ki nga xamante ni moo di Abdou Nguer. Alors ñoom dañoo waxoon ni li nga xamante ni si moo nekk ay infraction lu ci jëm ni ay délit d'opinion nga xamante ni si daanaka moo daal di engendré li nga xam ne moo nekk article 80 ak article 254, article 250, yooyu dafa nekk ay mbir yoo nga xamante ni sax wurut woon daal di exister. Dañ ko war a xeex wala dañ ko war a jëlee wala dañ ko war a réformer ci li nga xamante ni moo nekk suñu code pénal. Ñu demoon premier mi defoon ci benn page Facebook bi ko mu wax ne li nga xamante ni moo nekk article 80 ak article 250, c'est une hérésie. Tey Moom moo waxoon ni képp koo xamante ni si tu es allergique aux critiques, képp ko nga xamante ni si da nga allergique aux critiques, yow waroo sax diriger li nga xamante ni si moo nekk quartier. Kon il paraît que ñoom actuellement ils sont allergiques aux critiques, wala li nga xamante ni si moom la Abdou Nguer di wax moo nekk loo nga xamante ni si nii arrangé wu leen. En tout cas, quoi qu'on puisse dire ci wàllu mbirum Abdou Nguer, nekk na loo nga xamante ni si ñu bëree bëri dénoncé nañ ko, parce que jàpp na ni benn cabale politique la rek pour faire justement taire benn voix discordante boo nga xamante au moins mu ngi doon leeral xelu sénégalais ci yenn dérives yoo nga xamante ni si mu ngi doon am ci régime bi. Alors li ñu ko toppee nag mu daal nekk li nga xamante ni si moo daal doon mbirum diffusion de fausses nouvelles ak li nga xam ne moo nekk offense au chef de l'État. Te ñaari infraction yooyu dafa nekkoon mbir yoo xamante ni tey dañoo xam ne bépp homme politique bu ñëw, képp ku fi mus a jaax jusqu'à président Diomaye, boo nekk opposant da nga ko daan xeex, da nga daan wax ni waruñoo jàpp nit ci li nga xamante ni si moo nekk ay délit d'opinion di ko yóbbu li nga xamante ni si moo di instruction. Nit bu fekkente ni si dafa wax, def dérapage de langage, juum, li nga ko war a yóbbu mooy que ni flagrant délit, ñu àtte ko. Bu fekkente ni si dañ koy àtte te sax le plus souvent kenn du la emprisonné, dañ lay àtte avec sûreté ba pare door la benn amende bu nekk benn koppar boo xamante da nga koy joxe. Mais tey fii ci régime bi rek la ñuy gis ñu jàpp nit li nga xamante ni moo nekk délit d'opinion, nga xam nit ki tey benn mën na def benn dérapage, amoon na sax du ko tey, mu def ko sur le plateau, ñu jàpp ko, tëj ko pare, au lieu ñu àtte ko, xanaa ñu dem daal di ko yóbbu li nga xamante ni si moo nekk instruction, bàyyi ko fa 6 mois, 7 mois ba 10 mois, xëy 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 bëgg ko àtte. Bu demee devant le juge tamit, le juge d'instruction daf koy libérer mu dem, parce que bu sukkandikoo ci li nga xamante ni si moo nekk infraction yi ñu koy toppee, dañ koy bàyyi. Alors ci là aussi, toujours je le dis et je le répète, ñoom li ñuy waxoon mooy que ni bu ñu dikkee dañuy def li nga xam ni moo nekk installer le juge des libertés et de détention, parce que juge des libertés et de détention boobu noonu moo yombal yenn bi ni nga xamante ni si tey longue détention yi, paquetage yi ñu yóbbu nit ñi, mandat de dépôt yooyu yëpp, tey juge bi nga xamante ni si moo nekk des libertés et de détention amaana dina ko yombala wala dina ko wàññi. Mais tey doole bi nga xamante ni si procureur de la République am na ko moo waral dérive yi nga xamante ni si mu ngi am, parce que procureur, na ngeen xam ni moom mu ngi sukkandiku ci ki nga xam ne moo nekk le ministre de la Justice, te le ministre de la Justice lui-même est une autorité boo nga xamante ni si politique la, parce que le premier ministre moom moo wax loolu. Alors loolu nag, bu fekkente ni si dafa am ba des ci ab dëkk, premier ministre taxaw moom mu ne ministre de la Justice: bu leen kenn gëmloo ni doo leen ay autorité politique, yéen ay autorité politique ngeen. Soo ko waxee jàppal diw mi, day jàpp diw. Loolu bu amee ci ab dëkk, est-ce que lii du nar a nuru li nga xamante moo daal di nekk instrumentalisation de la justice ou pas? Wala est-ce que du nekk loo xamante tey mooy jël utiliser yoon def ko un moyen de lutte politique boo xamante justement c'est pour liquider des adversaires wala liquider ñoon ñi nga xamante ne si tey li ñuy wax arrangé wul ak li nga xamante ni si moom nga rek daal di bëgg? Là aussi, man je pense que mën nañ ko daal di wax ci beneen angle boobu. C'est juste des questions yoo xamante ne moom laay porté bi ba tey. Néewaguma ñoom dañoo bëgg utiliser justice def ko li nga xamante ni si moo nekk benn moyen de lutte wala un outil politique justement pour liquider leurs adversaires politiques. Mais li nga xamante ni si ni mooy am daf ko rek daal di xaw a nur actuellement, képp nga xamante ni si tu critiques le gouvernement, képp koo xamante tu n'es pas en phase avec li nga xamante ni si moom le gouvernement bi di doxee, ba mu sax dara, yow mën na ni yaa ngi ci guddi gu ba setagul, parce que à tout moment mën nañ la woo jàpp la, à tout moment mën nañ la xoqatal. Déjà sax booy wax loo xamante arrangé leen gouvernement bi, yow sa famille sax ñoom ñooy njëkk a tiit ci yow. Et là aussi, moi je pense que dans un état de droit comme le Sénégal, genre mbir yi, genre dérive yi war na nekk loo nga xamante ni justement war dafa mën a ñàkk, rawatina avec ce régime bi nga xamante tey ñoom dañoo am ay antécédents avec la justice, régime boo xamante ne tey am na fu bari fa moom jaar nañ fi ak justice. Moo tax bi ñu dikkee def li nga xam ne moo daal nekk assise de la justice, Sénégal yëpp kontaan noonu, jàpp ne tey heure bu ñu dikkee nañ am benn justice boo xamante ni si c'est équitable, un justice boo nga xamante ni c'est rendu au nom du peuple sénégalais. Mais là aussi dañuy gis ni tey les Sénégalais même tey dañ réclamer li nga xam ne moo di bileb justice équitable, ba léegi nii mënaguñ ko am. Justement, qu'est-ce qui empêche le régime actuel bàyyi justice moo laa di mën a libre, bàyyi justice indépendante? Parce que là aussi on ne le comprend pas. Te jàpp na ni avec ce régime là yenn mbir yi di am ni dootu am, parce que mën noo jàpp nit ba noppi, procureur ñëw chargé ko heure boo xëyee ñu tegal la benn, nga wax benn, nga def benn émission de 2 heures de temps wala 3 heures de temps, ñu dagg ci benn vidéo 15 secondes ni la ni la ni li yaa woon, alors que ils n'ont même pas suivi li nga xamante moo nekk l'intégralité de l'émission ba sax xam ba xam yow ban angle nga doon waxee wala exactement li nga doon wax woon la lan la exactement. Et là aussi je pense war nañ ci mën a bàyyi xel baax a baax yenn dérive, yenn mbir yi, jàpp gi, tëj gi, les chroniqueurs, les journalistes. Gis nga dëkk bi mënuñu tee nit ñi def li nga xam ne mënuñu tee nit ñi am leur liberté d'expression, parce que dëkk bi liberté d'expression dafay rek daal di yàgg. Gis nga li nga xamante ni moom la ñu waxoon mu nekk ay délit d'opinion, nit ñi ñu ngi koy def, mu nekk article 80 ak article 254 bi dañu ko war dañu koy dindi.
Wala ñu réformer ko. Dans tous les pays du monde, même en France, yenn articles yi dañ ko même supprimer woon ko, mais dañ ko réformer, nga xam dañ ko encadrer ba képp koo xamante ne da nga def wax lu tegginewul ci pénc mi, parce que fii kenn cautionné wul ñuy wax loo nga xamante ni si ay kàddu ñaaw la di ko teg ci pénc mi. Waaye képp koo xamante ni si danga ko wax, am na loi boo xamante ni xëy na moom moo koy encadré boobu ëllëgee dootu ko defati. Mais yenn mbir yi, je pense que teggi yoon li mu wax, bu nit bu defee délit d'opinion, dañ ko war a yóbbu en flagrant délit, atte ko, mais kenn waru ko yóbbu fi nga xamante ne si moo nekk instruction, bàyyi ko fa. Là aussi, man je pense que c'est juste une manière pour xoqatal nit koo xamante xëy na il dérange ce régime, wala fait peur, wala il fait peur li nga xamante moo nekk ce régime. Et là, sur l'affaire Abdou Nguer, je pense que c'est quelque chose boo xamante ne si c'est déplorable et c'est regrettable pour un état comme le Sénégal. Abdou Nguer, je pense que warta mën a am benn apport bi pour mën a déranger li nga xamante ne si moo nekk ce régime, ba ñëpp bëgg a taxaw acharné wu ni il va falloir ñu convoquer Abdou Nguer parce que dafa saaga. Et man, jusqu'à preuve du contraire, musuma gis benn vidéo gis naa Abdou Nguer taxaw saaga ki nga xamante ni moo nekk le premier ministre. Xanaa kay daa fekk ni dëgg yi mi wax xëy na moo leen arrangé, wala dëgg yi wax moo leen naqar, wala bëgguñu ko. Mais nag li nga xamante ne si moo xewoon ci réew mi 2021 ak 2024, mënuñoo tee nit ñi wax li ko waral, parce que tamit li ko waral ñun ñëpp xam nañ ko. Kon mënuñu tee nit ñi wax ko. Cette liberté d'expression bi nga xam Sénégalais am na ko, cette démocratie bi nga xam Sénégalais moom judd, man je pense que du tey régime bi mooy ñëw boo ko teree ñi nga xamante ni ñoo nekk les Sénégalais. Donte nous tous on est d'accord que la liberté ne consiste pas à dire ou bien à faire tout ce que l'on veut, mais nag cette liberté justement est encadrée. Et je pense que ce régime war na ci mën a gunge Sénégalais, ndax ñoom doon fee nekkoon di def li nga xamante ni si moo leen neex, di saaga ay nit, di xas ay nit, di accuser ay nit, te teewul Macky Sall, il a été trop trop tolérant avec.